Maaleykum mbokki internet Baol TV, Lambu Diaspora, Pël bu rafet mu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal. Ginnaaw bi ma jógee fi nga xamante ne mooy Fass ci Père Koundou, ma mbartaluwaat ñëw fi nga xamante ne mooy Parcelles, seet si ndaanaan champion bi nga xamante ne kenn dootu ko présenté. Mu bàyyi làmb dugg ci li nga xamante ne mooy diine bi, te loo xamante ne yàgg yàgg fa la ñuy mujj, mu dellu fa. Tey ñu ñëw ñu laajte ko, ñun ñi mu ngi ci jumaa ji, mooy jiite naafila bi, muy loo xamante ne lu rafet la, lu gën la. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla saxal ko si, di ko ñaanal Yàlla rek képp ku ko bëgg Yàlla saxal la si, def diine ak lislaam si suñu xol yi. Ndax nag dëgg loolu moo njëkk moo mujj, te mooy passeport jullit mooy diine ak Alxuraan. Ñu nekk ci sëwru Ramadan, seet si ko fii, ma sonal ko torop moom it, dëgg neex Yàlla. Bi ma ko woowee jotuma ko, damaa ñëw direct këram, ci lañ ma ne nekku fi, daa dem jumaa ji. Ma koy baalu àq, di ko baalu àq ci koor gi, di leen baalu àq yéen ñi ñuy suivre, di leen baalu àq bu baax a baax, di ñaan Yàlla ñu fekkee ko déwén yu bëree bëri. Ma bàyyi Batika le grand champion, ba tey champion la, ndaanaan la, ndax ku bëreeg Laasana bu Pikine, bëreeg Papine Syndicat, bëreeg Lac de Guiers, loolu rek doy na ci ub na làmb. Waxuma la ak ñeneen ñi nga nar leen a lim fii ngay fanaan. Mu encadré ay rakkam fii ci Parcelles nam muy ki nga xamante ne nag yàgg ngeen ko suivre suñuy kanamu écran, du guleet, namoon ngeen ko nag sama duo ak moom, ndax man damay ruube te man xam nga ne mooy loolu, borom am déet, borom comportement comme ni ko nit ñi bëggee. Maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la baalu ak borom comportement.
Ñu ngi lay fay. Ginnaaw bi ñu santee Yàlla, julli Seydina Mohamed, sant suñu ñaari waay am de, di rafetlu daal seen teewaay ci koor gi. Waaw, di leen ñaanal Yàlla may leen wér, bàyyi fi chaîne bi ba ñëpp daal di ko jariñoo, ndax lii yëpp lu rafet la, ndax lu rafet moom balaa nga koo xam muy continuer. Bu woon lu ñaaw ba tey fay na, mais lu rafet day continuer. Yàlla bàyyi leen fi, yàggal taxawaay bi. Waaw, ci weeru koor bi ñu ne am de, di leen gërëm seen teewaay ak seen sant. Jërëjëf. Waaw, di rafetlu seen yar ak seen comportement. Waaw, loolu yar la. Waaw, mi ngi noonu, billaay wallaay taala, waaw.
Macha Allah. Ñu ñëw ci koor gi laay njëkkee, mbëri ak koor. Gars yi ne mbër du woor, loolu boo koy dégg en tant que mbër, mun nañ ne bëreetoo, mais ba tey ci langu mbër rek lañ lay boole. Loolu boo koy dégg nan lay def ci yow? Mbër du woor, mbër yi amuñ jom, mbër du woor.
Waaw, koor moom boo gisee kii ñu ko kenn, weeru koor moom bu jotee moom, képp koo xam ne jullit nga, boo warul dara, feebaroo, defoo dara, ñàkk jom mooy tax nit def noonu. Waaw, boo ñàkkee jom moom ba weeru koor ñëw doo am jot pour woor am de, ndax weeru koor du caaxaan, dafa doon bénéfice yoo xam ñu la koy tegleel bay boo def ñu naan day ante wala ku ko ci deful it wooroo, yaay ëppi defet ci arène. Barke alxuraanu karim, billaahi wallaahi ta, ndax koor dafa doon loo xam ñii am estomac, ñii am ulcère, lépp weeru koor da jàngoro yu bëri koor da koy yow ponkal mu ni lëng taxaw, yow ñu waxee nga ne yow doo woor, wala boo mën a lekk nag wala nga lekk mbote mu na nga ne doo, loolu ku ko ci def ñàkk jom la. Waaw, loolu ko tooñ te dina doo am dara ci làmb. Nit booy woor da tant que Yàlla teggu ko kenn, tant que feebaroo am de, wala ñu xam ne yow mënoo dem jëm ba médecin wax la ko, yow doo xool sax médecin yi dem ba ni kii mënu woor, bu defee risque teewul sax yow defal sa risque nga xam, mais ay loolu amul. Yooyu mbër yi ma xam ñu am caractère, ñoom ñu ngi woor, mais mbër yu tekkul dara bu ñeexee ñoom dañu woor, loolu ñàkk jom la ci ñoom. Loolu ñàkk jom la, maa ko wax, loolu ñàkk jom la. Weeru koor dara jotu la wooroo, ñàkk jom mooy loolu, waaw.
Ñooy ëpp defet ci làmb.
Waaw, mi ngi noonu, ñooy ëppi defet ci àddina te duñu tekki dara ci àddina, te àddina dina leen toroxal. Àddina lu mu la yenn yoon bis dina xëy toroxal la. Barke alxuraanu karim. Weeru koor yi dañ ko santaane am de, ñëpp war ki am siraatul mustaqiim, am yar ak teggin. Mais bu ñu la xëy ngeen yow doo woor wala ndi dem te yor sa doole di yëkkati ay 200 kilos, 300 kilos, ñu waxee doo woor, lan mu am de, arène bi kenn bëriwul, doo woor ngir Yàlla. Waxee ay mbër du woor, loolu ñàkk jom la, loolu mooy ñàkk jom la. Képp ku ru woor te dara jotu la, ñàkk jom la. Waaw, kooku maa ko rafet, kenn soxlu ko rafet.
Du comportement.
Loolu du yar, du dara, kenn soxlu ko, loolu kenn soxlu ko. Ma xamale ci loolu ni ma ponkalum jëm, man bu ma la gisoon sax wala ay nga yow doo woor, dootuma la farate ci làmb. Damay ñaan sa benn promoteur bu mu la tëggale ci làmb nga continuer noonu, ndax di ñàkk jom ngay di nga di jaat, mi ngi noonu, loolu dafa ñaaw sax, waaw.
Ayca, ñu ñëw ba tey ci làmb, ngay défendre làmb. À chaque fois yaa ngi wax ci làmb, ndax bu la neexoon nga bàyyi làmb nekk ci leneen, mais à chaque fois yaa ngi wax ci làmb luy jëmale làmb kanam. Tey jii naka nga gisee làmb ji ba tey? Changement am na wala ba tey li la naqari woon ci làmb ba tey moo fi ne?
Waaw, làmb ba tey maanaam changement am na, mais ba tey boo dee seet ma day bëri ay wax quoi, ndax dafa am ñoo xam dañuy nekk ci làmb, mais dañuy yaakaar ne kenn war wax ci làmb. Dafa am ñoo xamante ne tey làmb lu mu métti métti war nañ ci wax. Xëy na nag ku ne da ngay am ko wax. Tey boo romboon tey xaju jàmbur, xam ne sa koñ la rek, buy xeexa benn xaj, yow da nga koy faral. Mi ngi noonu, loolu day demee ca, mais nag bu wax dëgg dara néew ci am de. Tafa Gueye bu ko neexee wax ci làmb, ndax xam na làmb moo ñëm. Bégaay Mbay bu ko neexee wax ci làmb, ndax ñoom bu ñu waxul ci làmb, làmb amatul xorom.
Mi ngi noonu, ndax tey arbitre mën na gis wala mën na bañ a gis, ñoo mu taxaw ni kat lii kat def na quatre appuis wala diw deful quatre appuis. Loolu yar la, ñu xam ne ñii seen morom papa la am déet. Mi ngi noonu, jarul coow, jarul def dara, ndax ñoom ñëpp ay champion lañ. Ndax ku ci waxoon wax bu ñëw wala ngay taxaw wax li wala nga saaga wala da ngay mu, ndax ba Reug Reug ba mu dajee Sa Thiès dañoo accolade fee kontaan bëgg de, ñëpp rafetlu ko am de. Nit ñi chaque jour dama ne nañu yeew, bu ñu leen jël di leen def utiliser wala di dof dof ci kaw nit ñi, mais loolu baaxul, di yetu xew-xew. Man bëgguma loolu, loolu man bëgguma ko. Da ngay bàyyi ñaari mbëri tey, xool nañu quatre appuis am na, Reug Reug xam ne yàgg na fi daan làmbu séeréer, ñaata Reug Reug la daan, ay ponk Reug Reug daan leen ci ma Maodo bu Faas, ñëpp ngemb ko, musul daan Reug Reug daan ko am de, ñëpp feetu ko ci bopp, daan Elton ay ponk li ma bu ñëwee kay Sa Thiès def quatre appuis, day war a sant Yàlla ne ay papa kat xaale bu kenn wax, Yàlla ñëw nag dogalam jeex na, demaat, Yàlla mën na wësa, mais ay ñu kii loolu ba man bëgguma lool. Chaque jour dama bëgg nañ joxante cër ñun ñëpp, xam ne làmb foo la, ndax làmb foo la am de, boo gañee kontaan, boo gañee na nga kontaan, xam ne ñoom ñaar ñëpp yéen a suba bu ngeen gisee kontaan, loolu du dara, loolu du dara. Bu ko defee làmb day neex, boo jiitalee mag ñi làmb day neex, mais boo bëggee gaar mag ñi génne xale yi làmb day yàqu, làmb day yàqu, waaw.
Ba tey ci làmb la ñuy desandi ak yow. Coow li fi xew muy diggante Ada Fass, mu jël combat moom ak Zos, ñu nekk ci coow loolu pareegu, ñu ne ah dafa takkaat soxna dimanche passé, donte farata la, loolu baax na, mais ak ci carrière bi ak ni mu nekkee xale takk soxna yàggul takkaat soxna, coow li bëri. Sa jàngat noo gisee loolu? Waru ko def, teel na koo def, baaxul ci carrière bi, noo gisee loolu?
Waaw, dëgg la. Xam nga ñun dañ nit ñi dañuy jaawale. Man tey boo dee xool, man du ma topp ay làmb wala kii dafa am carrière warul takk soxna, yooyu yëpp amul. Loolu boo xasee ba am 18 ans am de, l'islam nee na boo mënul téye sa bopp, l'islam ne da nga takk sa soxna.
Boo mënul?
Boo mënul téye sa bopp, l'islam naa da nga takk soxna teg sa wet. Mi ngi noonu. Mais li Ada Fass def ñëpp a ko rafetlu. Barke alxuraan kam lii da man rafetlu naa ko. Xawma ñeneen ñi nag bëgg lu mën nañ koo bañ a rafetlu, waaye man rafetlu naa ko. Waaw, Ada Fass ni mu takkee soxna rafetlu naa ko, Yàlla na ko jig mu ànd mu mucc, loolu mooy comportement.
Bu doon sa mbër la, bu doon sa mbër la, di nga ko bàyyi mu teel a takk nii deuxième fois?
Dama koy teel a takk mu jëm si ay temps, bu bëggee takk kay bàyyil takk, ndax boo ko teelee takk leen lu mu def yéen a koy bokk. Mi ngi noonu, loolu si baaxul. Bu bëggee takk kay bëgg na takk, bàyyi leen comme ndax xale takk loolu jotewul ak dara, jotewul ak dara. Ay diw bu takkee jabar doole, loolu dañuy wax rek, barke alxuraanu ko, loolu jotewul ak nit dara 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 dara, barke alxuraanu karim loolu.
Li booy def taal drapeau bi nekk seen xaalis lañ leen jox, lañ ko jox, joxew ko moto yi, mayew ko fee Parcelle la ñëw maye moto yi, ñu dem taal drapeau yi, est-ce que c'est normal?
Kookan la?
Booyami.
Waaw.
Drapeau bi ñu taal, drapeau Ada Fass yi ñu taal Fass, gis nga keroog xeex bi fa am ba toj fa oto Zarko et tout.
Wër na sëñ Tuubaa ba ah mooy combat moom Zarko bi noonu.
Mooy bi takk gi nii si guddi gi.
Ah, yëguma ko, barke salaatul faatiha yëguma ko, wër na mu Rasulullah xam nga.
Léegi nag ci guddi gi booy dañoo taal drapeau bi, ñu ne maanaam dañ ko joxoon ay jakarta, mu jël jakarta yi joxu leen ko, jox ko yeneen booy Parcelle, ñu taal drapeau. Léegi je pense Zarko dem fa di arranger, ñu toje saccagé oto.
Non, loolu rafetul. Loolu xam nga nit day juum. Ñoom foog lañ ñoo xam ne booy dañu war a toog ànd ak seen xel. Tey moom bu defee loolu mu jël jakarta jox ñoom it nañu toogaat ànd ak seen xel. Doomu aadama day juum, yonent bi rek Yàlla rek moo dul juum. Nit nag bu juumee da nga koy conseillé, déggoo moo am mais waxtaan ni, mais boo bëggee ñu dégg dara wax fee war day rafet, nañu rafet ndax ñoom seen mbër la, bëgg nañu Ada Fass, bëgg nañu am de, xëy na loolu du dara. Moo tax affaire yi seytaane moo garaaw am de, ndax ci weeru koor dañu tënk seytaane, képp ku fa def dara yow yaay sa seytaane bopp, ndax lislaam moo wax loolu. Seytaane fu mu leen tënku nañ ko, amatul lenn loo xamante ne dégg am de, nit def la sa coobare bopp ngay def, boo defee tuuti Yàlla dimbali la, ndax lu ñu xës ba tënk amatul seytaane. Mais nañu war toog, loolu baaxul, dem tak lakk drapeau moo joxe cag, loolu du dara. Nit da ngay góorgóorlu, da ngay muñ am de, bu ñu yoxoon fan mu may ko sax yow muñal, xam ne Yàlla moo bind loolu. Doomu aadama da ngay muñ, boo muñee Yàlla dolli la, mais jàmbat Yàlla bëgg ko. Moo tax man du ma jàmbat am de, am ñoom may ma lii, may ma, may ma, may ma, sa mujj ndey ñaaw. Chaque jour ma wax leen ko, nit da ngay muñ, doomu aadama da ngay muñ, xam ne Yàlla moo bind ñëpp. Barke alxuraan que tant que sa karaw bopp a ngi ñuul am de, tegam ñu seen karaw bopp weex a am asama yow mi ñuul le am de, dafa am yoo xam ne jarul. Man moo tax man dara xuuxalu ma, man dara mënuma fëq. Barke alxuraan kër Seydina Muhammad rek moom mën a ak Sëñ Tuubaa, ñoom ñaar rek kese laa bëgg-bëgg goo xamante ne boo may lu ma banque banque, lu ma xonet xonet, boo tuddee Sëñ Tuubaa wala yonent bi day mel ni glace nga jël am de boole koog meew di ko teg sama xol bi. Barke alxuraanu kër loolu mooy suukar, barke boole ci lem am de, barke al loolu mooy comportement.
def ci
Mais leneen xuuxalu ma, barke alxuraanu kër. Gis yow, gis nga ma sama dugg-dugg bëriwul, man leneen xuuxalu ma.
Dañ koy seddal ba mu sedd
barke alxuraanu kër meew billaahi wallaahi te dara xuuxalu ma, barke Rasulullah. Waxtu tey sama toogoon tardé waxtu day mel ni sama xol bi ba lu ma ko doo chaque jour waxtu yëpp dama koy def ci jàkke ji, barke alxuraanu kër. Loolu comportement, mais nit ñi ñu yéen àddina teg ko foo xamante ne nañu def attention de, nañ def très attention. Billahi wallahi taala, àddina lu mu la loo koy yannu yannu yannu, billahi wallahi dina xëy toroxal la. Barke alxuraan, fa nga tëdd lañ lay defaree lépp. Barke alxuraan ko nañu def très attention, jaamu Yàlla.
Dee day bett chaque jour, ma wax ko, bëgg leen a dimbali. Dee day bett chaque jour, billaay, bu doon ordre ñëpp ay dem àjjana. Barke salaatul fatih.
Désordre.
Désordre lay ñëwee, kenn xamul kañ la ak nan la ak naka la. Barke alx nañu jéew góorgu am de ñi nga xam ne ñoo ci nekk, ñaan ñi ñaan Yàlla na leen Yàlla dimbali, xëy ñu ba ñu ne ci diine, Yàlla na leen Yàlla xiir ci siraatul mustaqim. Ñi nga xamante ne nekk naan ay du ñu woor, Yàlla na leen Yàlla dimbali, ndax nit ki boo dimbali ñaanal rek, bu leen def safa, mais ñaan leen Yàlla dimbali leen ba ñu aw ci yoonu siraatul mustaqim, bañ a caaxaane woor, ndax ay magum jëmm lañu, dañu war woor, bu amul mbër wala dara, ndax yëpp da ngay woor, Yàlla dimbali la, ngay julli di ñaan suñu borom defal, ndax weeru koor bénéfice loo ci def dañ la koy triple def triplé nga. Loolu sant Yàlla la, loolu sax mi ngi, loolu sant Yàlla la, loolu sant Yàlla la.
Yàlla na yéex ci côté yëpp nag. Ñi dee, Yàlla na Yàlla yërëm, xare leen àjjana firdawsi. Bu doon ñëwee par ordre, naka lay ñëwee?
Laa ilaha illallah, bu doon ñëw par ordre, ñëppay dem àjjana. Te bu doon ñëw ordre, ñëppay dem àjjana. Ku am barke Alxuraan kan.
Ci naka, ci naka?
Laay wallaay, ndax ku sa baay dee, sa yaay day préparé, xam ne moom moo ci topp. Barke Alxuraan kan, bu demee taaw bi préparé, xam ne moo ci topp, noonu la koy def. Xam mi dee nag du ñëwee noonu. Paa bi day dee, ñu ne paa bi di nga dee liir ba mi ngi noonu, nu nekk lay ñëwee. Yàlla mënoo ko am, fu ko neex lay kupp. Bu doon ordre, ñëppay dem àjjana, ndax da ngay xool ñoom seen maam yi bu ñu gaañoo ñu waa mi ngi noonu, da ngay préparé, ndax ku dem ki da day préparé. Mais du ñëwee noonu. Boobaa nit ñi jaamu Yàlla sax ngay gis que nit kii gaañu na, maa ci topp, damay jaamu Yàlla fu mun a fekk nga xam mi ngi noonu. Mais du ñëwee noonu, moo tax Yàlla da koo def noonu. Kenn xam nañ la ne nga góorgóorlu di jaamu Yàlla, xamoo kañ la ak nan la. Dee dafa yéeme, dafa gaaw. Nit ñi nañ nekkaat ci Yàlla, jaamu Yàlla, dafa lépp, ndax loo ci def rek di comportement la. Barke Alxuraan.
Nit uyu ji na suñu borom, feebaru dara jotu ko. Nit feebar na dem.
Dëgg la.
Xam nga kon mooy li ngay wax.
Waaw, loolu mooy désordre, mi ngi noonu, loolu mooy désordre. Barke Alxuraanu karim, bu doon ñëw ordre ñëppay dem, loolu mooy désordre. Barke Alxuraanu karim, billaahi wallaahi taala. Di ñaanal sama rak ji Ousa 2. Waaw, dama bëgg dafa, waaw, non, dëgg la, Ousa 2 dafa doon nit koo xam dafa defar tey ñëpp di jël ay café di ko jàppale nit ñi, mais dama bëgg nit ñëpp jàppale ko ci café googu. Mais boo waxee noonu Ousa 2 mën a di wala am di taawi sikkim, du waxuñu loolu, nañu koy yónnee xa jëf yu def mu jëf ay ka barke Alxuraan. Waaw, mi ngi noonu, nañ ko dem jàppale fo taal feer te jox ko. Man soxla ma ci intermédiaire, ma nga fa Unité 24, taalibe la, yaru na, am na dignité. Barke Alxuraan karim, maa ngi koy ñaanal soxna bu mu bëgg, Yàlla na ko ko Yàlla defal.
Ngeen ko dimbale, utal ko soxna.
Ñi ngi ci, ñi ngi ci, barke Alxuraanu karim, ñi ngi ci Ousa 2.
Utal leen ko soxna.
Dina am, barke Alxuraan, taalibe lay am comportement, moo tax man du ma nangu kenn tooñ ko. Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, du tooñ, jox na ñëpp respect, jox ñëpp cër. Barke Alxuraan, bu gisee Papa Sow day yaakaar ni Papa Sow moom la Ousa gën a respecté. Bu ma gisaate ngeen di déedéet turandoom nag Ousa Mbubak du koo bëgg-bëgg ba Ousa 2 bu yox sax day sëgg ba di nga xam loolu yar la, comportement la. Ndax man mi taxaw di wax mbaaxu Ousa yàgg ko wax astama ñoom saa Thiès ñi ngi naan Ousa 2 wala dara, ndax nit duñ la wax. Man su ma la xoolee man oo man napp wala par parloo, soxlaatuma par parloo am de mi ngi ah dina jéem a politique, dina indi ci benn gaamu lobby wala soxlu ma ay lobby, soxloo ma lobby, nekkatuma.
Bokkoo ci benn lobby.
Waaw, man siraatul mustaqim ci waxam laay topp, diine siraatul mustaqim, wala ñu lay jéem a génne ci gaamu lobby wala léegi man soxloo ma lo. Ousa 2 lay ñaan ñëpp nañ jàpp ci café gi. Waaw, di ko wax jiili, di ko wax Jamil Sàmm Nuuru laa na ma jàppale sama rakk jooju Ousa 2 ci café gi. Di ñaan nag weeru koor bi yéen ñëpp dem ci Jamil Sàmm jënd ci jus, façon jus bu ne am na, neex na, am na boo bëgg ñu defal la ko.
Si ban ak ban la, limal ma.
Non, jus am na corossol, am de, am na corossol ci bopp, am na mango, waaw, am na cocktail, am na jinjeer, am na madd, am barke Rasul lay, am na ananas, am na carotte, lépp lay defar, barke Alxuraan karim. Waaw, di ko ñaan.
Am na madd, jus madd.
Nga am na jus madd, am na képp koo xam bëgg nga
Man jus batanse laa.
Non, am na lépp, barke Jamil Sàmm Nuur la. Képp koo xamante ne ba ni ngay taalibi, ngay murit, ngay xaadar, tijaan, layen, maa ngi lay ñaan jus nga dem ko jënd ci ndogu boole korité, lépp nga xam ne jus du la jox benn feebar, du la jox benn suukar si yamal nañ ko. Ndax Jamil Sàmm di koy ñaanal Yàlla, Yàlla ba ko fi, waaw.
Nee ko mu jox ñu essayé ba pare.
Waaw, non, jë non, essayé kay ko man dama essayé essayé waat, yow dinaa ko mu jox la nga essayé essayé waat, barke Alxuraan ko. Non, dëgg la, billaay, di ko ñaan Yàlla yàggal ko fi, def koy usine usine, ndax ñëpp a wax ci comportement am dafa rafet ci àddina, billaahi wallahi taala, waaw.
Tey Batika ndaanaan la nag, ndaanaan nga ñaari yoon.
Dëgg dëgg dëgg.
Gars yi da ngaa mun ci bii boor, mun ci bee boor.
Non, dëgg la, dëgg. Waaw, ñooñu comportement la. Xam nga tey weeru koor booy tudd nit ñu baax ñi, loolu dafa rafet. Am de du ak kii waay nu ma tëddi waay, kii waay nu mu tëddi waay ak Mansour Ba. Am de lu mu def ci ñëpp yëg nañ ko, di ko ñaanal moom tamit fa mu nekk, Yàlla na koy Yàlla def ba mu nekk ay multimilliardaire, jàppale ñëpp, ndax booy 19 kenn mératu femme yi def seen réunion yëpp, ñëpp mi ngi jàpp di leen jàppale. Loolu comportement, loolu la l'islam soxla, mais l'islam soxlu leneen loolu, ndax lu nit ki boo ko ëppalee, Yàlla moo la ko jox, jàppale ko. Loolu mi ngi ci Alxuraan, yonent bi wax na nit bu la ëppalee, am de, jàppale ko. Loolu tiyaaba boo xam ne ku nit ku du fay mukk. Nit ëppale la ci boppam, am de, nga yëkkati lekk jox ko, nga yëkkati loolu du deñ bay la Yàlla loolu la bëgg. Waaw, loolu dafa rafet ci diine, barke Alxuraanu karim, billaahi wallaahi taala, loolu lu rafet la, billa bu ko ñëpp defoon tey yombal xeyam du am lay barke Alxuraanu karim.
Batika, Feu Rouge xam nga ko?
Feu Rouge, waaw, Feu Rouge xam naa ko, waaw, xam naa, xam miinu ma ko nii, mais xam naa ne xam naa ko ci làmb noonu.
Bulldozer xam nga ko ci làmb?
Waaw, Bulldozer dégg naa ko ci làmb.
Seen combat bi passé, seetaan nga ko?
Non, seetaanu ma ko nag, man seetaanu ma ko. Làmb moom gëj naa koy seetaanu. Man jàkka je kii rek, billaay wala te gisoo bi ma wax ci Ada Fass sax yógu ma ko, barke salaatul faati, billaay wala ta.
Caatu Yoof ak Tyson 2 tamit seetaanoo ko?
Caatu Yoof, Tyson, waaw, boobu def naa seetaan naa ko, Caatu Yoof ak Tyson 2. Te ku ci daanoon? Caatu Yoof, Tyson 2. Non, Tyson 2 gis naa ko muy bëre bi combat bi passé, mais defe naa Tyson 2 moo daan, seetaan naa ko, man seetaan naa ko, gis naa ko.
Caatu Yoof la woon moo daan. Combat bi ñu koy waaj, yëgoon nga coow li?
Combat bi dégguma coow li. Man daal jàpp naa bés YouTube rek gis ko muy bëre, am déet.
Man daal bëre rek nga ci am.
Waaw, gis naa ko mu bëre mu daan.
Seetaanoo signature, seetaanoo dara?
Seetaan mooy gis naa ko Tyson 2 mu daan Caatu Yoof.
Mais jour combat bi, bi nga yëgee ne ñoom ñaar ñooy bëre, bi victoire amee, jël bi mu amee, amoo benn surprise?
Déedéet, man xam naa ne Tyson 2 mën na bëre, dafa tardé, jàppale bi moo des. Xam de jàppale bi moo des. Tyson 2 tey njool la te am na taxawaay, am de, mi ngi noonu. Tey bu amoon jàppale dëgg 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 dëgg, am déet, ndax wax ci sa mbaax, yonent bi wax ci mbaaxu ni wàññiwul dara sa mbaax, mi ngi noonu. Mais mbër buy dem la tey, waaw, mi ngi noonu. Tey mbër moo xamante ni Pikine fa mu ne gisuma benn mbër moo xam ne yaa ko si wala nga ëpp ko doole. Mais léeg-léeg loolu foog ñu am gars yi wër ko, jàpp ko, def ko, defaral ko moom. Loolu conseil mooy ne ci mbër la, te gis naa jël ba mu ko daan ci boppam. Waaw, gis naa jël ba mu ko daan, mi ngi noonu. Waaw, seetaan naa ko moom, seetaan naa ko.
Am na koo xam ne nee na say wax yëpp li koy neex mooy da ngay ne diine buñ ko doon dénkaane dañ koy dénk Ouza 2.
Waaw, dëgg la, Ouza 2, ndax dëgg dëgg la, waaw, dëgg la. Bu demee ba nga xam ne dëkk bi kii nañ, da ngay léegi Sénégal, xoola tey ñun ñi nekk Europe, toxicomane yoo xam ne tekkiwuñu dara, ah, di wax ci kilifa diine yi, di leen toroxal, di leen saaga, di wax lu ne, ñu naan ay diw moo def wala ay ñoo xamante tekkiwuñu dara. Loolu rafetul. Gis nga nit, barke alxuraanu kër, dañoo xamul àddina rek. Billaahi wallaahi, gis nga kilifa diine soo mënta ànd ak moom, jàppal sa ñàmbur. Ñoom Yàlla moo leen fi santaane, maanaam de ñu nekk ci réew mi, am comportement, am hygiène de vie, am de. Boo leen mënul jàppale, ñaan seen soxla, bàyyi leen, ndax ñu boo leen gëmul, nit ñi gëm nañ la. Mais ngay taxaw ku la wax ngay dagg ay saaga ndey, def lu la ne, waa mel ni ku wérul, am de, mi ngi noonu, ndax dañu respecté wul seen ndey. Ndax ku dem di toroxal sa papa, di mbéj sa yaay, boo génnee bàyyi jàmm, boo gis noonu nga ko war a def. Te boobaa boo moytu mën na bañ a demee noonu. Maanaam boo ko barke alxuraan koy mën na bañ a, loolu rafetul. Dama bëgg nit ngeen am yar. Loolu affaire taxaw li sax ñëpp ko mën, ñëpp ko mën, barke alxuraan. Mais dafa am nit ñoo xam dañ fi ne ci àddina, ñu seet leen ci barke alxuraanu karim. Ñëpp mën a taxaw def lu leen neex ci këru àddina, ragaluñu dëkk bi, ragaluñu ku Yàlla bind. Mais nit da ngay am koo respecté. Waaw, min dee benn la, ku dee doo ñëwaat. Mi ngi noonu de, ragaluñu, mais dañuy xool xam ay mag yi ne fi wala taalibe ñu ñuy déglu, ay kilifa, ay waliw du ñu déglu. Loolu tax ñuy rafet suñu kàddu, def lépp barke alxuraanu karim. Mais ñëpp ku bëgg a dëng dëng, kenn du ko jaay. Da ngay xool nu ma la. Waaw, dëgg la, mais xam loolu rafetul quoi. Mais alkuñ dañuy dof doflu rek, ndax duñ ko defee fii, dañuy dem ba Europe def ko, xam ne defuñu dara, jotu leen. Bu ñu ñëwoon fi bañ jàpp leen. Mi ngi noonu, loolu mooy du soxal, mi ngi noonu. Loolu mooy amuñu fee, dañuy taxaw def lu leen, mais fii ku fi taxaw, barke alxuraan, buñ la ne lii ceeb la, nga lii dëxin la, ay mbol dina la sàpp. Mais nag boo nekkee fee def lu la neex, loolu ñoom la.
Tey bu doon fii lañ koy yëpp ci oto mbalit bi yóbbu ko fa.
Waaw, dëgg la, billaay, loolu ba boole oto mbalit bi rajaxe ko rek, lépp boole ko mbalit mi sànni ko mbëbës. Loolu kese mooy faj. Loolu baaxul ne dañuy am yar, dañuy jàppale, dañuy yor, waaw, dañu war a jàppalante gars yi. Bu ñu ko defee ñëpp dañuy Yàlla day ñëw xéwalam, ndax yàmm Yàlla day nit ko boo demee dañuy ñaan àddina bi ñëpp Yàlla may leen wér, ñii nga jaax Yàlla may leen lu ñu soxla seen ko ñoo xam Yàlla lu ci loo bëgg yaa xam sax Yàlla defal la ko. Bu ñu defee dëkk bi yëpp day am changement, day am comportement. Billaay, yar ak teggin rek, barke alxuraan que wàññi ba kii bi tuuti ni ngi noonu. Xam ne àddina lépp loo xamante ne naqari na, bu yàggee dina mës a neex. Lépp loo xam ne neex na, bu yàggee day naqari. Àddina moo bindee noonu, àddina moo bindee noonu.
Waylu li kulli la quoi.
Jeex na tàkk, barke alxuraan kër. Moo tax boo ci nekkee rek amal Yàlla, am yonent bi, am sa wasila, barke alxuraan, kenn du la ci mën a juumloo, barke alxuraan karim. Billaahi wallaahi taala, billaahi wallaahi.
Taxawut de, loolu la gars yi di wax, nee nañ waylu li kulli humazati lumazati allazi jamaa ma.
Barke alxuraan ko yooyu yëpp Sëñ Tuubaa bind na ko ci xasida ba. Billaahi wa yëpp Sëñ Tuubaa bind na ko ci xasida. Déggoon ne Sëñ Tuubaa ne àddina metti na metti goo xamante ni am de. Sëñ Tuubaa ne ba ma wootee ni ma nit ñi wuyusee bett nañ ma, man di ma jël xéwal bett ko ni nit ñi bett ma di fooy xéwal ma bett leen nanguwaat. Nga xam loolu comportement ci Cheikhul Khadim lépp rek boo ci nekkee da ngay am yar ak comportement Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, ndax àddina moo mel noonu. Boo ci nekkee rek léeg-léeg nga am métit, léeg-léeg nga am naqar, mais loo am santal Yàlla. Mais taxaw ci mbedd lekkuma naanuma, loolu doo julit. Waaw, di julit tey da ngay gëm Yàlla. Julit bu ñu la laajee loolu ndax yaa ngi lekk yaa ngi naan, mais bu neel maa ngi lekk maa ngi naan, ndax yow julit mi yonent bi moo wax loolu ci boppam.
Fagal sa bopp ci boppam, mais bul taxaw ci met lekkuma naanuma. Yonent bi toog ne 3 weer wala ñetti ci tàkkul këram Seydina Mohamed. Te ku Yàlla bind Seydina Mohamed moo la gën. Kuy dox ci kaw suuf Seydina Mohamed moo la gën. Kuy raam ci kaw suuf Seydina Mohamed moo la gën. Moo tax Sëñ Tuubaa ne mooy sama royukaay, mooy sama tegtalukaay, mooy sama tànkukaay. Lépp lu ma am ci kaw suuf rek Seydina Mohamed moo ma ko gënal. Lépp lu ma am Rasul laay ko gënal. Xam nga loolu Sëñ Tuubaa bu demee wax loolu, loolu comportement ci Cheikhul Khadim la. Mi ngi noonu, àddina bu ci nekkee nañu waxtaan, bañ a naxante, am déet, bañ a defante dara, góorgóorlu, Yàlla jàppale ñu, am déet, Yàlla daraam jeexul daan moo ni ñaan leen ma ma may leen, li ma yor doyu ma ko dara, su ngeen ma ñaanee mi ngi fi, su ngeen ma ñaan mi ngi fi. Kon kay nañu ñaan lépp jox ko borom.
Macha Allah. Léegi fi ñuy tëjee mooy ci côté nervi yi. Tey ñu ngi ci doon tudd ki nga xamante ne mooy Papa Sow mi nga xamante ne kenn du ko tudd ci kanamu Batika. Bu ñëwee fii mënuñoo ñëw ba dem te laajuñ la si. Bi nga déggee loolu nan la def ci yow?
Waaw, dëgg la fee, xam nga Sénégal ñoom politique ku nekk ak sa parti rek, am de. Tey yow boo faree fii da ngay séntu ki si des pour mu def lu bon. Yow boo faree ci E bi da ngay boo faree ci E bi da ngay bëgg a gis U bi def lu bon, nga far ci U bi bëgg a gis O bi def lu bon. Gis nga loolu dafa ñaaw sax. Waaw, de Y bi di la xool na Z bi lemu. Xam nga yooyu c'est pas normal. Barke alxuraan ko gis nga nit ki ku ne faral fi nga ne, xam nga lan mooy kii ba heure voté jot nga jël sa carte dem voté ba kenn bañ a def dara. Gis nga loolu lépp comportement l'islam moo wax loolu, man waxuma ko. Loolu comportement ak yar la. Politique man dama koo xam. Am de Moustapha Niass fi kan la nekkoon depuis Senghor, temps Senghor, mu ba mu jugee ci Senghor si fan la ñëw, ba mu jugee ci Abdou Diouf ci Laay Wàdd, ba mu jugee ci Laay Wàdd mi ngi noonu. Politique est-ce que ñoom mës nga gis ñu xeex seen biir? Ñun rek ñooy xeex suñu biir de, ñu gaañ ñu tuur suñu bët, ñu làggee ñu. Am de ñoom ñoo seen ginaar ànd ak seen soxna di lekk, mais mi ngi kilimi di la ëpp. Am de biir bi di gonfle di jugaat, xam na billaay wala yow say lex dugg. Am na yoo xamante yooyu c'est pas normal, man ànduma ci yooyu, billaay wala man yooyu nañ ko jàll fee.
Werante ba sa càkk baati taxaw.
Waaw, dëgg la, billaay man daal ñi may ñaanal mooy ñi fi nekk rek. Waaw, muy ñoom Mansour Ba ñi nga xam ne xooluñu ci loolu. Am de Jamil Samb Nourou laa xew xoolu ci loolu. Am de ak sama beneen waaj waay nu mu tëddee Kanji promoteur Touba Daaru Touba kii waay établissement, waaw, établissement Touba Daaru Rahman. Am de koo comporte bi ngi ne koo comportement la. Barke al armée li bu ñu koy liggéey ci nit ñu fa ñëpp tey lépp moo koy def ni xaalis baa ngi moo Jamil Samb Nuru la, billaahi wallahi di ko ñaanal sànceem yu mu def, Yàlla na ko Yàlla jàppale ba mu nekk ci ay multimilliards. Loolu comportement dafa rafet, billaahi wallahi taala, barke Rasulullah, loolu dafa rafet. Di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla def multimilliardaire ndax comportement am dafa rafet. Lépp ba ma xoolee mu ne ma Oustaz dinaa dem ci café gi barkeelu fa lépp, nga xam ne loolu lu rafet la. Loolu rafet nit boo ci nekkee da ngay liggéey jàppale ñi nga xamante ne yow yaa leen xaw a féete kaw te Yàlla dimbali leen, ndax Yàlla loolu dala koo jox di la ko seetlu. Boo ci dimbalee nit ñi Yàlla da koy yokk, boo ko dimbaliwul ni nga téye ko da koy nangu jox ko keneen. Barke alxuraanu karim, loolu man maa la ko wax, billaahi nit mënu koo dindi. Lépp lu ma la xare loolu nit mënu koo dindi. Am de.
Lamb ji neex na.
Waaw.
Lamb ji neex na.
Waaw, lamb ji neex na moom. Waaw, jamono ji passé moom lamb yi moom combat yu bëri nay neex, am ay ampleur quoi. Gi dafa man bu ñu defee noonu lamb day deqale ko, mais bu ñu jéemee def noonu ay kii du ñëw ci lamb wala dif li de kii wala li, loolu c'est pas normal. Seen Waaw, comme Balla Gaye ba mu ñëwee ñu ne Balla Gaye Sa Thiès du man nit bokk ak ni ndey baay du ñëw yow nga ni
Daa am ko ñu fa waxoon du ñëw ci làmb. Ci règlement nag. Balla licencié la.
Règlement ndey baay ëpp règlement. Kon bu ma wax règlement, waaw, ñooñu seen règlement kii règlement charia la. Nit ndey boo wootee mu yuuxoo am sa yaay bu tëddoon fee keneen wala yaay keneen tëdd feebar bu yuuxoo wala yaa fay jiitu. Waaw, mi ngi noonu.
Loolu ak làmb
Non, yooyu yëpp benn la, deret moo fort. Bu ko xoolee foofu deret moo fort. Da ngay xool benn combat Ousa Sow Gris Bordeaux, am na boo xam ba ak Jules Balde, boo ko Jules Balde waree noonu doo Gris Bordeaux tey boo xoolee mën na xool tey bokk la Ousa ndey ak baay, mais dafa daw ci géew bi naaw yàq làmb ji asamaa ñu bokk ndey baay. Gis nga nit ñi man yooyu pen par yooyu seen affaire lobby yooyu man nekko, man dëgg laay wax.
Looy àtte sariya?
Man charia comportement dëgg laay wax. Boo ma woon 3 heures du matin géej fa laay fa 7 heures dina ma fa fekk. Man naa fi la fa julli continuer xaar 3 heures du matin jot ma xool yow lan ngay def wala lan nga def. Dañuy waxante dëgg. Man yooyu oma ci benn conférence bañ na ko ay quoi wala bu ma gée tey nit wax li wala ay ñoom du ma bëgg a xaste wala loolu baaxu ci. Dama lay wax li nga xam ne moo ne sama xel loo am de, ndax lépp lu waaw non dëgg la. Tey Balla Gaye mënu nekk Sa Thiès ndey baay après nga bëgg koo yem loo fenn. Xam nga tey ñoom bu ñu defee seen comportement nit mu ko décision kii bokk ndey baay di bëri dafa metti. Loolu dafa metti billaay wala fu mu tey am ñu bokk sax ñooy dem atte seen mbër yi nga xam bokk astama moom nañ koy xamante fa du ne da nga koy nat sa bopp peur bu jaaroo ci yow jaaru na pour ñëpp, bu jaarul ci yow jaaru pour kenn. Waaw, noonu nga koy xamee barke al waaw.
Règlement boobu moom mooy loolu.
Waaw, loolu mooy règlement mais dëgg waaw déedéet, loolu ay def ni wala règlement yooyu bokkul. Ñii dañu bokk ndey ak baay.
Tey buy bëri am na droit ñëw wala daal, mais ci tey seen papa ñëw wee ñëw ñu wala kee ñëw nga lool, man bugguma lool. Man ñoom ñëpp ay mbër lañ, bu leen kenn jeexal jaxal seen biir, ñooy mayante seen xaalis. Ñi nga xamante ne amatu ñoom ñooy jël ay millions ñu leen koy séddale. Kii bëri bu subaak jëm tey Sa Thiès mën na ko ñaanal, mën na ni kaay ma joxaat revanche Reug Reug.
Batika nag sariya ngay àtte, waaye nag règlement mooy dox de.
Non, règlement mooy dox, mais règlement ñu bokk ndey baay, règlement boobu gën a fort règlement yi nit di dessin ci ay miir yeeg tel yi. Loolu laa la bëgg a xamal nga dégg ko. Ndey ak baay du caaxaan. Waaw, ndey ak baay du caaxaan. Waaw, mi ngi noonu. Waaw, ndey ak baay du fo. Waaw, nit ki mën ngaa mag sa papa, mën ngaa mag sa yaay, mais sa mag mënoo koo mag. Waaw, nit ñi dañ leen wax ñuy dégg. Am de mi ngi noonu. Man laam dañuy yaakaar ne kii nga fara wala waaye man laam dëgg bu dëgg jotee amatuma ci parlo. Man du ma lobby, nekkatuma ci yooyu di wax li wala laa.
Micro central ñi koy téye baax na ba.
Waaw, micro central ñi koy téye ñoom ñëpp tey ay ancien mbër la. Tey Bécaye Mbaye boo ko ñaanul gudd fan bàyyi ko, Moustapha Gueye boo ko ñaanul gudd fan nga bàyyi ko, magul làmb yooyu ñoom mag mbargaan boo leen ñaanul gudd fan bàyyi la, ndax ñoom ay mag lañ, Yàlla moo leen féete. Nit ku ne da ngay am njiit. Waaw, déedéet, dama ni mag yi âge, mais âge bokku la wax dëgg, mais âge ñoom xam nañu wax nañu ko, mais ku bëgg nit nag mënoo koo forcer ci benn affaire. Dëgg la, nit mënoo ko forcer ci benn affaire, dëgg la wala dëgg am de bu bañ te yow da nga koy wax lu rafet. Nit kaay julli mu bañ, mais teewul ne deen ko ñaan rek am de nit ki yow mucc. Waaw, mi Yàlla soppi ko, gis kee naan kee nit ko dee ñaan ko, ah kee kat lee mu def Yàlla na ko Yàlla dimbali ba mu soppeeku, loolu yoon. Mais yow bul gis nit rek di ko attaqué ni mi ngi noonu, ndax gudd ah dina gudd na tànk boo xamante ne nit ku ne xam kenn du jugé nit. Waaw, mais di nga ne ah kii li mu ne Yàlla na ko Yàlla delloo ci waat sogom ba mu nekkaat ci diini gi, loolu koppa soppi ko mi après day soppeeku, mais doo dugg ci yeneen di ci wax leen wala laa. Man du ma nangu supporter ci loolu, du ma ko nangu, man du ma nangu supporter ci loolu, waaw.
Ayca Batika, jërëjëf, ma lay jaajëfal di la baaluwaat ak bu baax, ma bàyyi la ak suñu mbokk internet yi nga nuyoo ku la neex, gërëm ku la saf, ndaxte instant bi coono dafay feeñ, xam nga woor ba ngoon jot jóge naa fi la dallu rek moo war instant bi. Maa ngi lay jégalu bu baax, ma lay bàyyi suñu mbokk internet.
Waaw, di ñaanal sama gars yi ñi nga xamante ne lu ñu am ñu yëngul, lu ñu taxaw ñu ku mel ni Ousa 2 sama rakk ju baax jooju ndeysaan, di ko ñaanal ci café gu muy def. Ñëpp nañ jëm ñëpp jàppale ko foofu nu yëkkati dara bu nee bu dee dara ñu jox ko, ndax da ngay gis chaque jour saaku suukar du fa def ñaari fan yëpp, dégg nga moo taxaw wax leen ko foofu noonu am de. Mais dañuy taxaw kii mën a analyser, kii moo mën a di njarum soow, yow doo joxe mukk, toog rek ŋaang di raay biir wax ñu dañ ko war a dem jàppale, ndax tey xale la mi ngi góorgóor, làmbam demeewul noonu am de, mi ngi noonu, bëri nay victoire lépp, mais day boo xoolee eggul ci yenn cachet yi nga xam ne dëgg eggul ci yenn cachet yoo xamante ne bëggoon nañu mu yegg fa am de, yeggagul fa, mais dem jàppale ko foofu noonu. Mais boo waxee diwoo mën a def neeg diwoo def nii am de, lem sa bët wala mais soxlawuñu lool, dañu war a waaw bi mi ngi noonu, da nga war a dem jàppale ko ñëpp laa am, ndax taalibe la mi ngi def café gi di politique wu da koy di fekk di ko jox nit ñi, mburu yi ñuy xar, waaw, mburu yi ñuy xar ak bëy yëpp, barke Alxuraan kër. Képp koo xamante ne yaa ngi may suivre da nga bëgg nga sama wax, maa ngi lay Ousa 2 ci boppam nañ ma ko jàppale sama rakk jooj, ndax balaa koor gi di jeex am na ñu bëri dañuy yéen ba koor gi jeex ñu commencé naan néew ma fi woon, dama tukki woon, yooyu soxla waaw di wut lay balaa booba lay bee wàcc sa kaw rek kenn soxlaatu la am de. Di mi ngi waaw di ñaanal Mansour ba Yàlla may ko wér ak gudd fan, di ñaanal Jami Sàmm Nuuru la, di ñaanal Kanji établissement Touba Daaru Rahman, kooku comportement am dafa rafet.
Am nga baal ma, am na ku ne ndax Batika mën nañ ko xaar à tout moment retour Batika ci làmb ci loolu, est-ce que dina yomb?
Non, dëgg la, xam nga ñooñu mooy ñu perte ba pare bëgg a perte loo nit am de. Dëgg man ñu man du ma wàcc du ko lekkaat am de, man du ma wàcc du ko lekkaat, barke alxuraanu kër billaay. Waaw, làmb pare naa ci gunge samay rak ak ñi fi nekk jàppale leen am de. Mi ngi noonu tey boo dee xool tey Paaso, tey boo dee xool maa ko mag te mi ngi noonu tey di bàyyi na lépp am de, ñëpp rafetlu ci loolu. Xam nga dëgg la, tey man bu ma demaatee di yëngi-yëngi bay bëri kenn soxla loolu dafa ñaaw sax, mi ngi noonu am de, loolu kenn soxlaatu. Waaw, mi ngi noonu, loolu doy, loolu xalaatu du ma ko, doy na sëkk barke li des daal nañ ma ko bàyyee rek, barke Rasulullah, ma jéem a gëstu diine rek. Waaw, Yàlla ñaan ko lu mu yor jooyewu ko moo ko ñaan leen ma jéem a gëndu diine rek ñu ko fi Yàlla defee. Man noonu rek laa ñaan suñu borom, barke alxuraanu karim. Waaw, di ñaanal waa kër Sëriñ Touba yëpp, fàttewuñu kenn, di ñaanal sëñ Fallou Guédé, waaw, kii sëñ Jili, kii naafle jumaay Touba, kooku sëñ Guédé Mbàkke moo ko jur. Sëñ Guédé Mbàkke maam Cheikh Astawalo moo ko jur, maam Cheikh Astawalo maam Mor Diarra moo ko jur, maam Mor Diarra ak sëñ Touba bokk ndey ak baay. Sëñ Fallou Guédé moom di naafle jumaay Touba, magam bu jigéen sama yaay lañ ko tuddee. Waaw, kon loolu tey comportement la am de. Tey waa kër sëñ Touba ñun dañ suñu yaay yi dañ ci demoon kóllëre ba nga xam ne ba yàgg ceeg ñoom, ba nga xam ne daal doo leen mën a ràññee. Kon wan dama waa kër sëñ Touba dama leen a bëgg, gëm leen am de. Di ñaanal xalifa bi maam Cheikh Asta Waalo magam, ñoom ñëpp fàttewuma kenn. Waaw, boo ci waxee da ngay juum, barke alxuraanu karim am de. Waaw, di leen ñaanal wér, di leen ñaanal gudd fan, koor gi ñu dugg Yàlla nañ ko eggalee jàmm am de. Ñi nga xamante ne ñoo ne ci hôpital yi Yàlla na leen Yàlla fëgg seen bopp ñu jóg.
Ñi nga xamante ni seen ndoxo di jotul ginnaaw, yal na leen Yàlla bunt boo xamante ba dimbali leen lépp daal ba mu jotaat ci ginnaaw. Am de di wax na ma daan nuyoo rek, di leen ñaanal. Waaw, di waxtaan Serigne Touba. 1902 li ñibbi si, 1903 mu dem Gànnaar, 1907 mu jëm Thiène Jolof, 1912 mu ñëw Njaaréem, 1914 Cheikh Abdou Lahad gane jamono, même 14 boobu Cheikh Abdou Khadre gane jamono, 1915 Cheikh Saliou Mbacké gane jamono, 1919 ñoo ne ko diplôme, mu ni bëggul, mu ni bëggul, 1919 mu ni ñu ni ko diplôme, mu ni bëggul, 1927 mu làqu. Sëñ Modou Moussa jël 27, ñun dem mu ànd ñun ba 45 mu làqu. Sëñ Fallou jël 45, ñun dem mu ànd ñun ba 68 mu làqu. Cheikh Abdou Lahad jël 68, ñun dem mu ànd ñun ba 89 mu làqu. Cheikh Abdou Khadre jaar benn at. Loolu foog ma barkeelu ko ci, ndax yoonu murit moo mel noonu. Mënu ma wax ci koor gi. Yàlla nañ Yàlla may wér, may leen ko yéen yi. Waaw, seen micro yi yokku, am déet, am déet, ba ngeen mujj jël yi sànni yor télé, ndax dañoo sonn ci yi nag. Waaw, mi ngi noonu, ndax dañu sonn ci yi nag, yor télé. Waaw, mi ngi noonu, yor télé ni ko ñoom Youssou Ndour yoree Walf Fadjri, ñee ñoom Bougane di ko fi yor seeni télé. Waaw, ñoom El Hadj, waaw, ñu ngi noonu, El Hadj Ndiaye di ko fi yor, gënuñu leen. Waaw, ñu ngi leen koy ñaanal nag, yéen ngeen gën a awaat ci siraatal mustaqiim, ndax chaque jour ñi ngi ñaan gisuñu seen ngeen am télé, day mel ni kon yéen a xaw a def nii. Waaw, nañ leen ne ci siraatal mustaqiim. Waaw, nekk leen siraatal mustaqiim, nekk leen siraatal mustaqiim. Waaw, Yàlla na barke yàgg, Yàlla na barke yàgg, Yàlla na barke yàgg. Waaw.
Kookoy Oustaz Abou Bilal ak a mën a noddu, baat bee neex kii. Yàlla na Yàlla wéral baat bi. Ma leen di baaluwaat àq, di leen baal àq, di leen wax ne que Batika la woon, le grand champion, moom mi nga xamante ne man maa ko tuddee moom it monument Parcelle, ndax Khadim Ndiaye maa ko tuddee monument Thiaroye, tuddee Lirou Diane monument Guédiawaye, monument Parcelle la ngi nii toog muy Batika. Ku ko jëlati nee ko monument Parcelle, ni ñëpp nekkee monument noonu la nekkee monument, ndax Parcelle moo ko ñor, ay mbëru Parcelle la ko ñor, ay rakkam ñoo ko ñor, dara ñoru ko, looloo ko ñor. Di ko ñaanal nag diine gi mu nekk, Yàlla na ko ci Yàlla saxal, saxal ci mbooleem jullit, ndax lu dul diine, diine ko gën, te diine ji wax dëgg neex Yàlla, Yàlla nañ ci Yàlla saxal. Tubaar fakàlla, macha Allah. Di ñaanal sama cadreur jàmm, muy Nabi Moustapha, ak ki nga xamante ne mooy Naar Séeri Fatou. Di bëggee ñëpp, di leen jox dig daje beneen daana beneen champion. Ñi bi ma de damay mbartal waat ni feneen laa jëm, beneen kër champion laa jëm nii. Fu ngeen man su ma màmmee damay dem rek. Merci beaucoup.